Choumi TV mi ngi leen di nuyu. Choumi TV mi ngi leen di nuyu, sama gars yi, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam. J'espère que ni vidéo bi fekk na ñëpp si jàmm. Mais kon ne encore une fois di leen rappeler, yéen ñi door abonné, Choumi mi ngi leen wax rek ne leen welcome back to the channel. Yéen a ma gën a xam, mun naa ni comme rek ni ñu koy faral defee. Waaw, sincèrement nag, mun naa ni tey moom, sama gars yi, vidéo bi, you know what I'm saying, dama ñëw pour waxtaanee ci benn sujet boo xamante ne dafa concerné benn jëmm joo xamante ne sincèrement ñu ci bëri ci Sénégalais yi daf leen yàgg bégal. Yéen ñëpp ngeen gis ne suñu borom da ko teg nattu. Waaw, muy benn acteur boo xamante ne man particulièrement, man Choumi, dama ko yàgg seetaan depuis moo nekkee xale ba léegi. Ñu gën koo xam ci Moussa Seck. Waaw, Moussa Seck nag, yéen ñiy seetaan maison de production bi di Even Prod, gis ngeen ni dafay jouer ci benn série bu siiw au Sénégal, xam ne Sénégal yu bëri dañ koy béggee di ko seetaan. Man dama koy seetaan. Série bi ñu ngi koy woowee Xaaliso. Muy une série boo xamante ni c'est vraiment intéressant, parce que man ni ma ko yàgg waxee rek ne maison de production yi bëri nañu au Sénégal, mais sincèrement li ma gis waa Even Prod di def, li ñuy tourner, mun naa ni dafa am liaison bu ma am avec nos réalités au Sénégal. Waaw, moo tax seen série yu bëri yu fi jot a romb, yu ci bëri ci série yi seetaan naa ko, épisode yëpp. Seetaan naa fi série Njabar, you know what I'm saying, seetaan naa fi Cœur brisé ak yeneen ak yeneen. Vraiment ñoom daal ay professionnels lañ daal, loolu laa ci mën a wax. Mais mun naa ni tey, sama gars yi, vidéo bi jubluwul sax jëm ci maison de production bi Even Prod, mais dafa jëm ci artiste bi ci boppam. Ñu ci bëri ci yéen Sénégalais yi, yéen a ngi dégg diggante démb ak tey ci biir news yi ñuy wax ni comme si c'était waa ji dañ ko arrêté, te mun naa ni sax moom mooy acteur principal film bi. Ñu ci bëri si yéen ñiy seetaan série bi, série bi Xaalisoo Bajo la tudd. Waaw, série bi, you know seen soo leen di seetaan di ngeen gis ni moom ci boppam moom mooy incarné rôle Njawar ci biir film bi. Soo leen di xool, mun naa ni moom mooy l'acteur principal ci film bi, un gars vraiment talentueux. Waaw, mun naa ni nag li nekk ci moom, Sénégalais yi yàgg seetaan troupe bu Jànqeen dinañ xam ni c'est normal, parce que troupe boobu noonu ñi fa génn ñëpp mun naa ne ay ndaanaan lañu. Troupe bu Jànqeen bu Thiès, te foofu la génnee. Choumi TV nag ñëw tey, sama gars yi, pour waxtaan ci nattu bi dal ci kawam, parce que gis ngeen ni yoon da ko teg loxo diggante démb ak tey, ñu ngi ciy dégg ay rumeurs et tout. Choumi TV ñëw partagé xibaar bi ak yéen ba pare. Suñ ko dégloo ba pare, man ma wax la lan laa xalaat ci waa ji ak lan laa xalaat aussi situation bi.
Arrestation acteur comédien bi nga xamante ne moom mooy Moussa Sène, mu nekk nag ñu ràññee lool fii ci diwaanu Sénégal, gannaaw rek ba mu dawe woon ci li nga xamante ne moom mooy Bercy bu Youssou Ndour doon amal, mu daal di fay nag def ay at ca bitim réew, dellu siwaat fii ci diwaanu Sénégal, tàmbali woon nag ab liggéeyam. Fan yi nag ñu ko doon gis ci série bi nga xamante ne moom mooy Xaaliso. Nee nañu nag duggaat na ci beneen guuta moom Moussa Sène, gannaaw rek li nga xamante ne ñu ngi ko koy tuumaal di coowal luubal, ba tax na sax jamono jile comédien bi daal nañ koy teg loxo. Nee nañu nag loolee nekk na loo xamante ne nag enquête bu OFNAC daal di def ci fonds yi nga xamante ne nag jagleeloo nañ ko jàngoroy mbas bi di Covid 19, gannaaw li nga xamante ne moom mooy convention état employeur, ba tax na sax mu daal di nag fournir ay dossiers yoo xamante ne jàpp nañ ne tur yam fa def lépp nag fictif la. Am nag dafa toog rek di xalaat jël ay turam daal di nag remplir boobee.
Waa ji Moussa Seck, yow lan moo la dugal ci lii? Ani ko ci Moussa Seck, lan moo la dugal ci lii? Lii nii dafay refléter sax série bi muy tourné, parce que série bi muy tourné Xaalisoo la tudd. Gis ngeen ni affaire xaalis la am nii, problème mu xaalis la am ci wàllu justice. Te lépp loo xamante ne dafa concerné gouvernement bii nii, saa waay, képp ku ciy dugg na nga dugg ci lu leer, parce que ni ma leen ko waxee rek, nguur gu bees kii ñëw ñu pour caaxaan. Saa waay, sincèrement mun naa ne lii Macky Sall bu jiite waatoon réew mi mun na fi nekkaat ba amaat fi yeneen 12 ans sax, tey situation bi du ngeen ci mës a dégg dara. Ñu bëri ñu dul moom dugg nañ ci affaire Covid boobu, fond Covid boobu. Ñu ci bëri si yéen ñi seetaan dégg ngeen ci ay Sénégalais yoo xam ne dugg nañ ci. Man maa leen ko wax, man Choumi, su fekkente ne Moussa Seck ci la dugg ñu arrêté ko, jàpp leen ni képp koo xamante ne laale woon na ci fond Covid yooyu, man maa la ko wax, man Choumi, toogal nga xaar, gars yi dinañ la jël si.
Dossier ba nag encaissé fa lu toll ci 8 800 000 francs. Loolee nag moo tax ba enquête boobee nga xamante ne OFNAC jot na ko def, ñu daal di nag teg loxo comédien bile. Mu nekk nag ab dogal boo xamante ne juge bu cinquième cabinet bi nga xamante ne nag moo nekk ci wàllum finance, pôle judiciaire financier, moo def nag li ni mel. Lañ koy toppee bokk na ci escroquerie boo xamante ne nag mu ngi laale ak wàllum deniers publics. Ñu ngi koy toppee itam li nga xamante ne moom mooy faux et usage de faux. Nee nañu nag Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi nga xamante ne moo biral lii le xibaar, nee nañu ci àllarba ji lañu ko mujj teg loxo. Jamono jii ñuy wax ak yéen, ñu koy nag auditionné ca diwaanu Sacré-Cœur, ca direction bu pôle judiciaire financier. Du ñàkk nag dañ ci am yeneen i xibaar.
God damn. Ma ne ko ci Moussa Seck, yow lan moo la dugal ci lii nii saa waay? Sincèrement, je comprends que ni monde bu ñuy dund ñëpp am problème xaalis, mais man Choumi mënuma gëm comment ça fait-il ngay jéem a business ak nguur gi di fa dugal ay tur yoo xamante ne existé wul, ay compte fictif. Ñu ci bëri si yéen dégg ngeen Ousmane Sonko bien avant muy jiite réew mi, lii yëpp Ousmane Sonko yàgg na ko dénoncé. Ñu ci bëri si yéen, yéen a ngi dégg fan yi sénégalais di blâmer nguur gu bees bi. Sénégalais yi bëri naan ay nguur gi dafa limogé plus de 30 000 employés au Sénégal. Ma bëgg nag sénégalais yi ngeen xam ne 30 000 employés loolu du dëgg, c'était des emplois fictifs, mooy comme lii Moussa Seck def nii. Waaw, maanaam nguuru Macky Sall ñu ci bëri si ñoom dañ doon report di bind ay nit yoo xamante ne nii kenn mësu leen employé. Comme tey jii nguur gi su fekkonte ne budget bu mu waroon génn pour fay yenn employé ci yenn entreprise yi, su fekkonte ne ci 15 personnes rek la toll, ñi moom entreprise yi dañuy bind ni comme c'était 250 personnes ñoo fay liggéey. Waaw, loolu la ñuy wax en français emploi fictif. Jëmm ji loolu la def, usage faux, usage de faux la def, maanaam dafa modifier ay këyit juste tout simplement pour jot ay fonds Covid 19. Ñu ci bëri si yéen xam ngeen ne y a même des Sénégalais yu siiw yoo xamante ne instant yi ñu ci bëri ci Sénégalais yi ñu ngi leen accuser ci fonds yooyu. Ma bëgg leen wax nag ne leen sama gars yi, gis ngeen nguur gu bees gi, képp koo xamante ne laale woon nga ci xaalisu Sénégalais yi, man Choumi maa la ko wax. Li lay noppal, li lay teel a noppal mooy nga teel a génn dem yóbbu sa bopp, jël li nga jëloon delloo ko fa, loolu moo lay may jàmm. Mais man maa leen ko wax fii, képp koo xamante ne saawaay da nga laaloon ci ay fonds deniers publics, toogal nga xool gars yi dinañ la jël si. Sincèrement nag man Choumi nag moom vraiment affaire bi daw na sama yaram sax, yéenewu ma ko quoi, parce que le gars il a toujours été un artiste boo xamante ne man dama ko yàgg bëgg quoi. Sincèrement man dama yàgg seetaan ay production Jànqeen depuis ma nekk booy ba léegi. Mun naa ne troupe Jànqeen sax laa njëkk commencé di seetaan que troupe Soleil Levant. Sincèrement quoi, muy un gars boo xamante ni il a toujours été talentueux. Ñëpp gis ngeen, ça fait des années dafa génnoon Sénégal tukki dem France, mu yàggoon fa ñëw ñibbisi. Mais man musuma xalaat ni sax waa ji, seen dina am accès sax ci nguur gi bay am fonds yu toll nii ci biir nguur gi quoi. You feel me? Lii nii dafay wane tout simplement que ni nguuru Macky Sall je m'en foutisme total moo fi amoon. Sincèrement, je m'en foutisme moo fi amoon. Lii gis nga lii am nii ci xaalis bi nii, loolu moo am ba amoon ci passeport yi, passeport diplomatique. Il y a même des Sénégalais yoo xamante ne ay artistes comédiens lañu, c'est des femmes sénégalaises yoo xam ni dañuy tourner ci série yi. Am na si ñoo xamante ne ay passeport diplomatique lañ leen joxoon ci nguuru Macky. Mais sincèrement lii nag dafay prouver tout simplement sama gars yi ne nguur gu bees ki ku gisul ni ñi ngi liggéey, man xaw ma kañ nga koy gisati. Sincèrement quoi, ku jàpp ba jàpp un artiste comédien moom, man Choumi xamatuma ci dara. Sincèrement benn situation boo xamante ne nag yéene naa ko te benn benn sénégalais aussi yéene ko. Mais dama bëgg ngeen xam ni sama gars yi, nguur gu bees gi jub jubal jubanti la ñu woote, du ay fo, du ay caaxaan. Li fi nekkoon pendant des années depuis jamonoy Senghor ba léegi, loolu jeex na ci réew mi. Maanaam toog muy dox wala di teg xel di lijjanti say bagage pour di am alal, loolu jeex na fi, parce que xaalis bi ngeen di lijjanti, jàpp leen ni sénégalais yëpp a ci yem, ñëpp ko moom. Te sincèrement sénégalais bi taxaw ci mbedd bi yalwaan sénégalais la, silmaxa bi sénégalais la, you know seen mécanicien beeg menuisier beeg tôlier bi, ñëpp ay sénégalais lañ. Kon man dama gëm ni xaalisu nguur gi képp ku ci laalee, jàppal ni xaalisu sénégalais nga lekk. Foo mënti nekk gars yi neen la jël si. Te loolu Ousmane Sonko teel na ko, boo leen fàttaliku su ma juumul 2 ans avant élection yi Sonko wax na ko, nee na képp koo xamante ne ni mosoon nga laale ci xaalisu nguur gi, xaalisu sénégalais, jàppal ni bis bu nguur gu bees gi toogee fii di nga ñëw rek la say compte. Waaw, di nga génn rek la say compte. Soo leen seetloo Rëbës bii saay Rëbës ay milliardaires rek a fa dëkk. Fu Farba Ngom dem, Samuel Sarr dem, Tahirou Sarr dem, nguur gi lijjantiwuñu ay artistes comédien. Loolu moom dama leen koy teel wax mu leer, nguur gi lijjantiwuñu ay artistes comédien, ay milliardaires yu ko ëpp xaalis ñoo fa tëdd. Waaw, Choumi nag bëggoon a wax nag ne sincèrement situation bi sax booy xool dafa am liaison bu moom ak série bi muy tourné moom. Waaw, parce que série bi muy tourné moom mooy acteur principal bi. Man ci lu ma jàpp, Ndiawar mooy acteur principal bi. Waaw, Ndiawar mooy acteur principal bi. Mais boo leen xool concept film bi, mun naa ne dañuy ñëw pour yee sénégalais yi, pour wax ne que xaalis yàq na àdduna bi.
Nit ñi, ils sont prêts à tout faire pour devenir riche. Waaw, te sooy xool, moom mooy acteur principal bi. Comment ça fait ngay acteur principal ci benn film, génn di incarner rôle bi ba pare, te yow sa bopp, yow rôle boobu noonu nga incarner, yow, you know what I'm saying, doo ko doxee? Man j'arrive pas à comprendre quoi. Comment ça fait nga incarner rôle bi, te rôle bi nga incarner yow jëfee woo ko? You feel me? Moussa Seck, lan moo la jaral lii, man? Lan moo la jaral di jéem a laaj ay fonds nguur jamonoy Covid bi, you know what I'm saying, di réclamer ay nit yoo xamante ne, you know what I'm saying, bokkuñu sax ci liste bi nga joxe? Mais loolu lu mu yàgg-yàgg, gars yi dañ koy découvrir. Du mu am rek de. Y a même des milliardaires yoo xam ne yéen leen dégg, ñoo xam ne jàppaguñu leen ci ay fonds Covid 19. Ndegam artiste comédien bi la gars yi teg loxo, gars yi faale wuñu ay milliardaires. Rebeuss bi ay milliardaires rek fa tëdd. Waaw, dama leen bëgg wax ne nag saa waay, nguur gu bees gii fi toog foowuñu. Jub jubal jubanti bi du ay foo. Je sais pas, xaw ma ndax sénégalais da ngeen foo ni gars yi dañuy foo. Gars yi foowuñu. Soo leen xoolee Ousmane Sonko ni mu duggee ci biir palais bi sax, saa waay, moom ak Bassirou Diomaye, war ngeen xam ne gars yi bu ñu duggee duñu leen may dara. Sonko ak Diomaye dañoo souffrir ci kaso bi, dañoo souffrir ci réew mi, dañ leen barricade, dund loo leen lu metti. Kon ñooñu bu ñu duggee ci réew mi, mënuñu ko yombal sénégalais yi ñu njaaj, sénégalais yi jubuli. Depuis ñu toog ci nguur gi ba léegi, ñu ci bëri ñi ngeen di dégg sénégalais ñu ay nit yu siiw, ngeen dégg leen ñu naan dëkk bi dafa dëgër, mooy ñi nga xamante ne dafa yomboon ci ñoom nguuru Macky. Képp koo xamante ne nguuru Macky Sall daa yomboon ci yow, nguur gi metti ci yow, man maa leen ko wax sama gars yi, lu ñu nekkoon jubul. Sincèrement, man mii di wax ak yéen, fii may wax ak yéen, y a des sénégalais yoo xamante ne xoola ci nguur gii nii la ñu gën a gisee seen bopp, te ay entrepreneur lañ Sénégal, dañuy gérer des entreprises. Ay ci nguur gi la ñu gën a gis seen bopp, parce que ci nguur gi la justice am. Nguur gi fi nekkoon, mun naa ni je m'en foutisme total moo fi nekkoon, mësul am contrôle ci dara. Dañu jël alalu sénégalais yi, ñi nga xamante ne ay baadoola lañ mel ni man, you know seen, ñu jël seen alal di ko jox ñoo xamante ne seen ay doom wala seen waa kër dañuy continuer di riche ba ba ñuy dee, ñu ci mel ni man di pauvre ba ba ñuy dee. Lii moo nekk Sénégal. Léegi nag nguur gu bees gi dafa ñëw pour jëlee ko fi. Ma bëgg sénégalais yi ngeen xam loolu. Jub jubal jubanti bi, encore une fois, du ay fo. Waaw, te jëmm ji lu ci bëri ci série bi dégg ngeen ko, dafa am benn tic boo xam ne daf koy faral di ko utiliser lu bëri, muy "c'est bien, c'est très bien". Waaw, li mu koy utiliser moom bëri na lool. Loo wax rek mu ne "c'est bien, c'est très bien". Ma bëgg wax Ousmane Sonko, Diomaye nag ne leen c'est bien, c'est très bien, yéen a ngi def travail bu extraordinaire, c'est très bien. Parce que gém ko gars yi moom dem nañ ba teg loxo ay comédien moom, jàppal ni képp ku ci laale woon ci xaalisu Covid yi, toogal nga xaar gars yi lañ la yóbbu. Du ma tudd nag ay tur, mais junj doy na borom xel. Xam ngeen bu baax ñi may wax. Biir Sénégal am na fa ay nit yu siiw ñoo xamante ne ay borom alal lañ, ñu ngi leen di tudd ci ay fonds Covid 19. Ndegam waa ji lañ teg loxo, gars yi lañ leen woo. Man maa leen wax loolu. Waaw, pour wax leen rek ne leen sama gars yi, vraiment man yéene ma ko. C'est un artiste boo xamante ne vraiment man dama ko sopp quoi. Sincèrement, man dama ko yàgg seetaan depuis jamonoy troupe jànqeen bu njëkk bi, boobu laa ko tàmbalee seetaan ba léegi. Waaw, Moussa Seck mooy vrai turam, Moussa Seck la tudd. Man su mi nag yéene ma ko, mais Sénégal léegi nii lay doxee. Il faut gars yi xam loolu, il faut gars yi xam loolu. Léegi nag benn question rek laa bëggoon poser quoi. Léegi gars yi, nan la ñuy def ak série bi? Man question bi rek laa bëggoon poser: nan la waa Even Prod di def ak série bi? Parce que gis ngeen ni su ma juumul, même problème lañ amoon aussi ak série Bété Bété ak Soumboulou. Soumboulou Bathily moo doon actrice principale ci série boobu noonu. Gis ngeen ni génn na ci ba ci Soumboulou génnee ba léegi, waa Even Prod ñu ngi koy jéem a masqué. Mais yéen ñiy seetaan ak yéen ñi yàgg seetaan série, di ngeen gis ni que Soumboulou dafa manqué ci série boobu, mënuñu am ku ko remplacer. Te jëmm ji, encore une fois, bu dee yoon teg na ko loxo, kon xaw ma nan la ñuy def ak série Xaaliso. Sincèrement quoi, c'est une série boo xamante ne sénégalais dañ koy seetaan, dañ koy consommer. Man depuis mu commencé ba léegi tardé ma benn épisode, épisode yëpp laa seetaan. Début film bi, acteur yëpp xam naa seen tur, ku ci nekk sa rôle xam naa ko. Waaw, léegi kon bu fekkente ne acteur principal bi dañ ko arrêté comme ni Soumboulou bàyyee woon, kon Even Prod léegi lan la ñu mën a layal sénégalais quoi? Fan la, maanaam nan lañ ko mën a remplacer? You know what I'm saying? C'est ça le problème. Xëy na nag peut-être xëy na tourné nañ série yëpp ba lépp jeex. Bu fekkente ne loolu la moom, du am problème. Waaw, wala bu fekkente ne waa ji jot na tourné ay série yu bëri nga xamante ne ci fin wu saison bi lañ nekk, you know what I'm saying, mën nañ ko modifier mu gaaw. Mais bu fekkente ne y a beaucoup d'épisodes yu des, sincèrement man Choumi, je ne crois pas que ni dinañu mën a ut remplacement waa ji. Soit dañuy ñëw gëmloo sénégalais yi ne waa ji dafa accidenté dee, wala ñu ne dafa tukki. Ñaar yooyu rek la gars yi di indi maison de production yi à chaque fois. Waaw, sincèrement nag, bu fekkente ne waa ji daa génn ci série bi comme Soumboulou moom, ah, sincèrement série bi nar na soof quoi.
Série bu nar a soof la nar a doon. Waaw, c'est une série vraiment intéressante, mais moom mooy acteur principal bi. You feel me? Peut-être nag xëy na Evenprod dinañ def affaire yu junne, mais man je ne pense pas, parce que seen série yi booy xool, bu ñuy tourner ba tourner, deux épisodes la ñuy tourner à l'avance. Waaw, te su fekkente ne waa ji nguur da ko teg loxo, génnagul léegi ci kaso bi. You know what I'm saying? Ñu ngi koy toppee 8 800 000 francs. 8 millions bëri na, bëriwul. You know what I'm saying? Xëy na maison de production mi jot a jaar ak yenn artistes yi, bu ñu ci jàppee, mën na bañ a yàgg ci kaso bi. Mais lii ñu koy toppee nii, bu fekkente ne moo ko def, non, génnagul léegi de. Mu leen wax dëgg rek, parce que nguur gu bees gi ma gis, laa ilaa, nguur gi du ay fooyow. Waaw, Choumi TV nag bëgg ngeen xam ne Ousmane Sonko yoonam nekku ci, Diomaye yoonam nekku ci. Ousmane Sonko yëgul sax ñu ñuy arrêté, Diomaye yëgul sax kan la ñuy arrêté. Ousmane Sonko ak Diomaye am nañ boulot bu leen doy sëkk ci biir palais boobu. Sincèrement quoi, Ousmane Sonko ak Diomaye am nañu liggéey bu bari bu leen xaar. Ñoom lijjantiwuñu ku ñuy arrêté, ku ñu arrêté wul. Dugg nañ seen palais, ñëw nañ, teg nañ seen loi bu bees, pare nañ ci. Dëkk bi léegi dafa am yoon, dafa am justice. Képp ku doon xalaat ne di nga luubal rëcc, bu yaboo nga génn ci sa xel, loolu mënatul nekk, jeex na. Mun naa ne laisser aller bi amoon ci nguuru Macky, nguuru Wade ak Abdou Diouf ak Senghor, loolu jur na ci réew mi. Jub, jubal, jubante la ñu woote. Kon gars yi, jéem leen ngeen liggéey rek avec honnêteté quoi. Waaw, sincèrement man Choumi dama gëm ni lépp loo gëm ni mën nga koo liggéey am ko, mën ngaa sax am lu ko ëpp. Waaw, li ay dem di lijjantee loo xamante ne nii saa waay ay njuuj njaaj la, mu leer na ni mën na am risque, mais pourquoi mënoo dem nga liggéey ko? Liggéey mën naa maye lu ne. Man Choumi loolu laa gëm, liggéey mën na maye lu ne, amul lu mu mën a xañe. Waaw, man Choumi nag ma gëm ni sénégalais yi jot na ngeen yeewu. Nguur gu bees gi jub, jubal, jubanti la ñu woote. Ousmane Sonko, Diomaye, li ma leen mën a wax mooy c'est bien, c'est très bien. Waaw, en tout cas daal sama gars yi, vidéo bee ngi noonu. Choumi TV dama génnoon rek ñëw pour wax ci sama xalaat. Ñëw ma nag pour moquer ko, ñëw ma pour manquer ko respect, parce que nee naa leen nit la koo xam ne dama ko yàgg suivre. Mais dama ñëwoon rek pour mentionner ne sénégalais yi léegi dëkk bi daa soppiku. Jub, jubal, jubanti la ñu woote. Jub, jubal, jubanti bi du ay fo. Choumi di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di leen jox rendez-vous ci yeneen vidéo.